Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci képp koo xam ni kii yaa ngi jànkoonte ak i jafe-jafe, ak xeetu jafe-jafe bu mu mën a doon. Yaakaar naa ne nag su ma ko waxee kon képp ku tàmbalee vidéo bi rek da nga jàpp ne yow yaa tax ñu def ko, ndax àddina nag moo bindoo noonu. Àddina mooy kër goo xam ne gi defe naa ne li fi neex moo gën a tuuti fuuf li fi naqari. Bés boo xëyee suba mënoo koo xëyaale yendu ko ba ngoon te dunduloo fi loo xam ne lii loola metti. Loolu la àddina bindoo. Mën nañ ko tàmbali di ko lim par benn benn, commencé ci njàqare gi nga xam ne gi képp kuy nit moom ngay xëyaale, moom ngay yendoo, soo moytul moom ngay fanaane. Njàqare gu jëm ci sa jëmmu bopp, wala mu jëm ci sa njaboot, wala ci say jege ñaale. Yaa ngi tiit, loolu tubaab di wax ay crainte. Tiitaange gi c'est permanent. Képp ku amum xel te yewwoo ci réew mi ñuy tudde Sénégal, moom ngay yeewoo, moom ngay fanaane, moom ngay yendoo. Ndax réew mi moo jallaañoo jallaañoo joo xam ni ji bopp koñ bu nekk lu la mën a faagaaga la nga fa, lu la mën a yàq la nga fa, lu la mën a fitnaa la nga fa, te amuloo fenn fenn foo ko jooyee. Ngay xëy tamit nag di xëyaale ay metit, yow nga wéradi, wala sa jegeñaale wéradi, wala sa njaboot wéradi, wala sa dëkkandoo wéradi, nga ciy teg sa bët. Ci wéradi yoo xam ne yii ñàkku ci yoo xam ni yaakaaru na, waaye bu yaakaaroo ci mën a fajoot, ndax la koy faja nga fa, muy beneen mettit ci biir xol. Li may wax nag, ku ko bëgg xam da ngay dem ci hôpital yi. Danañ ci ñëw benn tomb sax, xam naa ne duñu ko coos fii, ci luy xew ci biiri hôpital diirub 2 weer yi paase. Te bi ma fa yóbboo sama mbokk mi fan yi te mu wàññiku woon, ci la loolu leer. Maa ngi ko doon gëstu ngir dellu si mën ci waxtaan. Kon muy metit metit benn tamit rawu ci sa way jur faatu, sa yaay, sa papa, sa soxna, sa borom kër, waaye rawatina ay doom ak i sët yoo xam ne dañu taq ci sa biir xol bi, juddu ci sa kanam. Ñii jotu ñoo màgg, ñii màgg nañu toll ci bu diggu àddina. Yooyu yépp di ay mettit yoo xam ne yi moom la doomu aadama di jànkonteel ci at mi yépp. Lu mu gàtt-gàtt am nga ko dagge ci yow koo xam ne kii ba mu demee la mu yóbbaale bari na. Ba tey mettit yi nga seen ñoo xam ne ñii Yàlla daf leen a teg nattu wàññeeku, ñi seeni bët wàññeeku, ñi seeni nopp, ñi seeni tànk, ñi seeni loxo, ay xeeti handicap yoo xam ni ki koy dund rek moo ko mun a xam.
Yow mi koy gis mën na la metti, nga am yërmande, waaye ki koy dund moom, moom rekk a xam li muy dund lu mu doon. Metti lool nag ba jéggi dayoo, ndax su sañoon mel na ñépp, bu sañoon di doxi soxlaam na ñépp, bu sañoon am kàttan na ñépp. Ba tey di mettit ci doomu aadama ak ñàkk. Yàlla nattoo la ko, yaa fusuloo, bayliku woo, waaye sa wërsëg noonu la bindoo. Ngay daw rek guddeeg bëccëg, te njaboot gi dong nag tax lay daw, ngay dukk dukki. Moo tax nit bu màggee ba tàmbalee nekk ci ay activité, yor kër, yoruk njaboot, ci ngay xam dëgg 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 lu say waajur doon jànkoonteel. Boo moytul da nga mës a tëdd benn guddi, comparé yow sa jëf wala sa taxawaay ak say waajur. Ñàkkul mën nga ko yow, waaye ñoom ñi ko mënul woon, wala buñ ko mëneet seen mën-mën àggul fenn fi, wala faf mënoo ko, ci ngay gën a xam lañ doon daw lu mu doon. Mettit woowu nekk ci sa biir xol, loolu doy na tiis ci doomu aadama. Bëgg dara te mënoo koo am, am loo bëgg a dindi te mënoo koo dindi ndax wërsëg a koy dindi, loolu it ay mettit la. Beneen mettitam mooy nit dund ñu yóbbu ko ca kaso ba, ñay daan nit ñi di leen dóor ak a fàdd, di leen faagaagal ak a jël seen alal. Ñooñu moom waxuma ñooñu. Su ma amoon sañ-sañ, ñooñu dootuñu génn ci kaso yi, parce que la charia santaane sax teguñu leen ko. Waaye ñi nga xam ni njuumte moo leen fa yóbbu, erreuru àddina moo leen fa yóbbu. Ñenn ñi jamono ju jafe moo dal ci seen kaw. Ñooñu dey, kuy am yërmande wër ngaa dawale yërmande ci ñoom. Bi ñuy daanee la ci tomb boobu mooy koo xam ni kii ak njaboot la yor, kenn dong ci njaboot ga bu melee ni mu war te mel, diw tiis ci yow. Kenn rek wéra dina wala juba dina wala xeet yooyu, ku ko am ci sa njaboot, yaa ngi dund lu metti ci àddina, loo xam ni ku ko dundul lu mel na yow rek mënta xam li nga nekk lu mu doon. Ñu ñëw nag ci bëgg-bëgg yi nit ki am, muy aspiration, ay mébét. Boo xëyee suba yaa ngi koy mébét, di ko bëgg, mu nekk fu sore, nga bëgg ko te mu jafe la. Am lu gaar la ba tax loola mënoo caa jot, kooku doy na moom itam mettit ci àddina, doy na mettit ci àddina. Am na lu tax mënoo caa jot, te léeg-léeg mën na doon sax raison boo xam ne bii valableul. Mbir mën na laa jafe te la tax mu jafe la teguwul ci yoon. Nga ñëw yaakaar yu tas yi, yaakaar yu tas, doomu aadama day jàkkoonteeg ñoom bés bu nekk. Di nga bëgg lii, leneen am, da nga bëgg lee, leneen am. Léeg-léeg sax moom mën na nekk lay gëneel ci yow. Yaakaar ju tas jooju fi saasi mën naa nekk ngëneel ci yow, waaye nag nit nga, mënoo ko xam, ndax lu suñu Borom tabaraka wa taala di wax naan: wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Yàlla nee na am na lu ngeen di bañ, fekk loolu ngeen di bañ moo gën ci yéen, da ngeen koo xamul. Am na it lu ngeen bëgg lool, xënte woo ko, te fekk ndeke bu dikkee di seen musiba. Yàlla ne man maa ci xam dara, yéen xamu leen ci dara. Kon doomu aadama, déception yooyu ci lii lëndëmal dundam lay bokk. Yàlla nag moom, li may faral di wax rek, amul problème, ay solution la am anticipé. Waaye ci instant bi mu lay indil solution boobu, yow ak nite tax na doo ko gis, doo xam ne lii solution la. Da ngay daw ay fan, Ay semaine wala ay weer wala sax ay at, nga soog a gis ne ndeke loola ma daloon at sàngam, lii tey jii la ma fanqal, wala loola ma dalal at sàngam, su ma dalul woon lii tey jii duma am lii. Léeg-léeg nit tam jàpp jànkoonteeg mbir, jafe-jafe yi ma leen wax yépp di leen ko limal par benn, mën na nekk loo xam ne nit a ko fàggul boppam. Loolu suñu borom di wax naan laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne kii la koy metti ci dundam yépp aw yat la wu mu xàcc woon yéene ci leneen wala keneen mu dikkal ko. Kon mbokk yi, jafe-jafe yooyu li mën a dox suñu diggante ak ñoom, wala bu ñu dikkee fekk fi lu doy sëkk lu ko mën a dékku, mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla, ndax ngëm nag moo mën a tax nga xam luy sensu muñ. Huwa alladi anzala sakinata fi qulubil muminina li yazdaadu imaanam maa imaanihim. Yàlla nee na maay wàccee sakina ak dal ci xolu way gëm ya, ngir seen ngëm di yokk, di yokk, di yokk bés bu nekk. Situation bu taxaw sa kanam nga mën koo jàggi teg ci suuf, parce que dangaa gëm sa borom mu yët la solution. Te du doon situation mbugal, déedéet, situation nattu lay doon, te nattu boo gis rek am na solution finale. Ndax Yàlla moo wax la nabluwannakum bi shay'in min al qawmi min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraati wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla nee na dinaa leen nattu ci tiitaange, ci njàqare, ci metit, nattu leen ci bakkan yu wàññeeku, alal ju wàññeeku, ma nattu leen ci xeeti nattu yi ñuy dund lépp li ma leen limal. Waaye suñu boroom wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga bégal way muñ ya, mooy ñi nga xam ne day saa yu dikkee rek ñu ne ah, lii de Yàlla la neex ci ñun, te saa yu ko soobee dana ko teggi. La nga xam ni moo la ca war ci wàllug nite nga def ko, te xam ni suñu borom tabaraka wa taala nu ko soob lay jëfee. Faalul lima yurid. Bu ko defee bokk yi, ñu ngi leen di soññ ci gën a feddali seen ngëm, feddali seenu ragal Yàlla, feddali seenu rafetali ay jëf, waaye feddali seen yaakaar ci borom bi tabaraka wa taala. Te dara bañ leen a metti ci instant bi ngeen koy jël di ko comparer ak keneen, ndax la ngay dund lu mu metti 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 metti, am na koo xam ne mi ngi ci sa wet. Wallahi asaka yi li ngay dund rek ku ko yenoon te ne ko kaay soppi mu nangu. Ndax lu gon bon tabax nga kër, yaa ngi ci biir, mucc ci naaj ak ngelaw ak taw. Lu mu bon bon bu xëy boo xëyee suba am loo lekk. Lu mu bon bon boo xëyee bëccëgee nga lekk, bu ngoonee nga lekk. Bu bon bon yaa ngi sol ay yiw, yoro yu yiw, boo bëggee jóg dem so taal sa oto. Lu bon bon ak yeneen ak yeneen, boo feebaree faju, say doom feebar faju. Kon leneen lu dikk danga koy wecceeg ñi nga xam ni benn ci yooyu rek amuñu ko, benn ci yooyu rek am nañ ko, te ñi ngi ci sa wet. Ñenn ñi sax boo demee say ñoo xam la. Kon loolu mooy dund àddina. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.